Im niya nag ma teral riiman tiraanga yoo xam ne yëddoom day sax ba faw. Yaahi man ci dara jaay ka nga xamee ne jaxaltani yaa ma def riim ma doon kuy sax dàkk di liggéeyal loxo ñeel Yàlla muy aji tedd ji nga ma teral tiraanga yoo xam ne dootul jeexati mukk. Yàlla defal na ko. Ma ko ci daraja yonente bi nga xam ne yaa ma def ma doon kuy sax dàkk di ko liggéeyal te dootuma wàcc. Loolu Yàlla ko def, loolu lu ko Yàlla def la, loolu jiitu na ñun suñu judd. Mu karim niya takriman yaduum bi jaahi man ja'altani lahu xadim. Yàlla muy aji tedd ji gis nga wu bàkk na ko waaw yoo lay déglu, mu ne ko karim niya takriman yaduum, teral ma tiraanga yuy sax ba faw. Nag boo koy def jaahi man ja'altani lahu xadim, maa ngi koy dagaani ci darjaay ka nga xamee ne yaa ma def may sax dàkk di ko liggéeyal. Aw qad ja'alani al-qadima lil Mustafa la ci awaa taxdima. Yàlla ma def may liggéeyal yonent bi, nekk nu yonent bee ko def de, déedéet, Yàlla moo ma ko def. Liggéeyal yonent ba nga xam ne moo làq ak jiitu ko Yàlla defal la, ne sëriñ bee ko def boppam, nekk nu yonent bee ko def, waaye Yàlla ko def. Bi yow Yàlla muy kenn na nga may lii ñeel ma bi an la usrika, bañ laa bokkaale, ànd ak yow la yaa dan dara. Nag li am solo mooy aq si nang ma toroxal, aq si nang ma gàccelal lii ñeel ma man asraka ku lay bokkaale. Njëkk ñaan Yàlla mu setal ko ci bokkaale ko, muy jël leneen di ko bokkaale ak Yàlla. Ba noppi ne ko koo xam ne jóg na sax di la bokkaale, toroxalal ma ko, waaye man moom bu ma la bokkaale ak dara, bu ma la bokkaale ak kenn, waaye ku jóg di la bokkaale na ma ko toroxalal, nag ma na ma ko gàccalal. Moo tax mu ne ak sa nag ma gàccelal lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa man asraka ku lay bokkaale. Sëriñ bi ku bañ bokkaale. Ay te dàq nga sakki sama sikk sàkk ne daaka ak sa noon bi ma doon gundu xatal fil xamis ci biitub alxames ba alxames yaa man kafaane yow mi ma fegal al amiira buur ba xamis ba tey ci bisu alxames. Sun boroom dàq nga sama sikk sàkk bi nekkoon ci man, sikk ki mu doon sikk yaare xel dama war a ragal noon yi ma nekk seen biir, wala yaare xel googu yëpp dindi ko ci man. Yaa sub alxames ba tey ci nga ma dàqal sa noon bi alxames, yemu ma fegal buur ba ma doon gundu xatal, fexe bañ génn ma ci tukki ba di ma xiifloo di ma marloo, coon bu ne mu teg ma ko. La yaa ma fegal buur boobee ba tey ci bisu alxames. Sa noon bi dàqal nga ma ko, buur bi ci boppam dàqal nga ma ko, lépp ci bisu alxames. Te dàq nga sakki sama sikk sàkk. Sikk sàkk mooy jeex a jaax. Tit yi dal na la lool, nga yéex a jaax am, da ngay weddim, da ngay gëm yàllam, loolu yépp tubaarkalla yiñ teg Sëñ Tuubaa ku ne xam na ko. Daaka ak sa noonu fil xames ci biit alxames. Yaman kafaane yow moo fegal al amira buur ba, muy seen kilifa ga. Xamis ba tey ci alxames. Mu fegal buur bi noon ba yépp dàqal ma leen ci bisu alxames. Sun borom defal na ko ci matu bayaan. Lim ni ya xamal nga ma al olooma mboolem xeeti xam-xam yi. Liimal alim xam lekk aji xam. Na nga may lii ñelo min ka mu tukkee ko fa yow. Lumal këlim waxe xam ne danga ko waxe. La xam nga ma fànni xam-xam yépp. Lekk koo xam ne moom lépp lu xam amul lu ko ump. Xam nga Yàlla lépp lu xam, bu xamulee Sëñ Tuubaa nag kon la muy war a xam dana bëri. Ne xamal nga ma xeeti xam-xam yépp, xam lekk aji xam. Xam nga bokk rek man mii nga xam ne tuuti laa xam di la ko xamal. Yàlla moom moo xam lépp, kon bu xamalee sëriñ bi kooku kenn xamul muy toll. Nag ma may fa na nga doon waxante ki nga daan waxante nit ma di waxanteeg yow na ne Yàlla waxante na ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu ne danaan waxanteeg moom, waxante na ak yonent Yàlla Muusaa, mu ne nag ma may ba tey may waxanteeg yow noonu. Yaat min ka takkalumal ay yee sama ñaan la jabta nangul nga ma ko rab yow sama borom fii safar ci biir weeru safar. Fan Yàlla na nga suul xadwan bépp noon boo xam ne xat xalaan yi daf ma doon bañ fii xafat ci biir pax ma, mooy na dee rek ñu suul ko ci biir bàmmeel. Loolu moom tubaarkalla. Suñ borom nga ñaan gi te gis nga de ne xasida gi Yàlla nangu na ko de, ci mat a bàyyi xel la. Xam nga nekkul ne da ko wax di ko ñaan Yàlla, waaye lu Yàlla nangu la. Mu ne ko sama ñaan wuyu nga ko, nangu nga ko ci biir weeru safar wi nga xam ne ci lañ ma génn ma dem ci tukki ba. Ak képp ku ma doon bañ na def am pax rek Ba xóot ñu dugal ko ci. Loolu mooy ku bañ Sëñ Tuubaa da ngay dee ca saas ñu yóbbu la ci bàmmeel rek. Du yow muy soppaakoon bi ni nag ma soppal sa bopp bi leen tihaa i ci lu muy am yemukaay, bil am ni ànd kook sécurité, wal bisri ak mbégte, wa billuhaay ak say may. Yow mi nga xam ne yow yaay wëdduudu, tur yi ci la bokk, nag ma bëggal sa bopp, soppal ma, ndax la bu la soppee rek dimbale, defal la sécurité ak mbégte ak i xéewal yu jeex. Yow mi soppaakoon bi, soppal ma sa bopp, bëggal ma sa bopp, bëgg gu dul jeex, gu dul am yemukaay, goo xam ne dootuma bañeti mukk, waaye defal ma sécurité ak mbégte ak say may. Bu yow Yàlla mi may waakoon bi, waxab xab na nga may lii ñe la mawaahibal kabiir, say may yay aji màgg waxu, te Yàlla na nga womat mubaarisiya ki nga xam ne dafay jéem a liwatoo ak man fawran ci lu gaaw nga koy womat lil xubóor jëmee ko ci bàmmeel. Loolu ba tey mooy suli ko rek. Yooyu muy may waa ko ñu naa mu ne nag ma may say may yu màgg yi, may yi nga xam ne yónnent yi dañ ko daan yuutu mënuñ koo am, ñu baax ñi daan nañ ko yuutu mënuñ ko daan am, Yàlla yépp na ma ko may. Nag ma womatal képp kuy jéem a diitante ak man mbagg di liwtu ak man, nanga womat ci lu gaaw, mooy nanga ko faat rek ñu yóbbu ko ci bàmmeel. Loolu kéemaan la. Il yal na nga wàccee, il na nga wàccee sax seen ci kaw bépp jëmm joo xamee ne naxaa nii daf ma jëmale woon bi darar ci ay lor, jël ci moom satwata asraila ngeeg xasraila xut nanga ko womat li sara jëme ko ci ferñeent safara yi. Loolu ba tey mooy tàbbi safara. Bépp jëmm joo xamee ne ba ñu ma ci tukki ba yépp da nekkutoon ci xol ba lu dul bañ ma ak kañaanee ma soxore ma, Asraila na ñëw rocc ruuxum nga léegi faat ko yóbbu ko ci safara mu lakk. Asraila mooy malakul mawti, mooy ku jël si ruu yi. Xul yatawaffaakum malakul mawti allazi wukkila bikum summa ilaa rabbikum turja'uun. Nga kookee sarwiisam nag léegi képp koo xam ne jëloon na ay lor jëmale ko sama kaw, Yàlla Asraila na jël ruuxam nga ca sansa, waaye bu ko jëlee ba noppi na bokk ci ñooñ safara, na jàkkaarloo sar far ferñeenti safara yi mu di ko lakk. Yàlla na nga jëmale lil Mustafa ca kañu tànn gi bilantihaay ci mi am yemukaay xayra salaamay ka ngën ci sa julli ak sëlmal, te wasit Yàlla na nga dolli luxaa islam. Yàlla na nga jëmale ca kañu tànn ka ci lu muy am yemukaay ngën ci sa salaatu wasalaam, te Yàlla na nga dolli samay may. Luxa iya samay may is xal na nga ko def sarmadan ba faw maquudaa muy aji womatu liya jëm ci man bi xadrika ci sa kàttan xen nii Yàlla na ma fegal woquudaa tàkk-tàkk safara yi. Say may nanga ko def heure bu ne muy womatu di ñëw ci man ba faw. Dégg nga kon xadi gi ni mën a xalagee sab noon noonu la mën a ñodlee ay xéewal. Sëñ Tuubaa xasidaam yépp noonu lañu mel, niñ mën a ñoddalee njëriñ noonu lañ la mën a alagee ay lor. Lañ mën a gee noonu lañ mënee alag noon bi nga xam ne dalay fitna, noonu lañ man lépp bu dugg rek am na dafoo am na jal. Dégg mu ne ko samay may nag nanga ko def heure bu ne muy ñoddeeku di womatu di ñëw, waaye ci sa kàttan nang ma fegal wuqooda mooy takk-takk safara, mooy fegal ma safara rek. Loolu mën naa nekk noon yi li ñuy xam bu yëpp, loolu mooy wuquut yi. Xam noonu mën naa xam bu ab taxal, dégg nga, ndax bu lay waajal day xam bu ab taxal ba mu tàkk mu dog lay ñëwal, dégg nga. Moo tax mu ne nag ma fegal takk-takk safara wuquuduha, dégg nga. Bu dee safara nag mooy noon yi, moom la yoon sunu borom wax yonent bi kullama awqadu naaran lil harbi. Gaa yi de waa Màkk yi saa buñ taxawee ci pénc mi ngir bu ay taxal bëgg lay fitnal, safaraw maxnawiya ak xensiya ñépp ñin Yàlla ñoo koy këpp seen kaw fay ko. Athallahu waaye sàmm su ko defee fil ardi fasaadan, buñ ko këppee seen kaw fay safara wa, su ko defee ñuy dox ci suuf di yàq. Te wallaahu yuhibbul mufsidiin, Yàlla du ànd ak ñay yàq, du yool mukk ñay yàq. Ak yépp mooy ñiy fitnaal nit ñi rek. Suuf te wala tufsidu fil ardi ba'da islaahihaa. Te wëlbatiku naa la ko jëm ci yow dong bi na bi ci darja yonente bi minal xeddaa bàyyi ko ci noon yi. Na nga julli lii ci kaw yonente bi wax fi te Yàlla na ma fegal kay daman pexem képp ko xam ne xaddaa daf maa noone. Bàyyi naa lépp daa di la dëdmal jëm si ci yow ci darja yonente bi, mooy moo lay topp, waaye ci yow rek yonent bi lay jaar jëm si ci yow dong, bàyyi ko ci noon yi. Maa ngi ci biir noon yi, waaye ci yow dong laa jëm di jaar tànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na julli ci yonent ba foofu, waaye képp ku may noona Yàlla na ma ko fegal musal ma ci moom.
May lii ñeel ma xinnan koo moo xamee ne dana ma doy sëkk xani silaahi wëlis may téye benn ngànday bil mu mi ci sa kàttan yow Yàlla muy aji faat ku la neex. Wal tux ni nii te Yàlla nag ma doyluloo fa yow xaman xalaa nii wëlis képp ku may bañ wayu moo tanga koy rey. May koom moo xamee ne Tuubaa dana duma soxla benn ngàndaay boo xamee ne jumtuwaay lay doon boo xamee ne dama koy fànqee sama noon yi wala ma di leen ko dóor wala ma koy défendre sama bopp wala ma bañ benn lor di wàcc sama kaw. May ma koom moo xamee ne dana tax duma soxla ngàndaay te lépp nanga ko defee ci sa kàttan yow Yàlla muy aji faat ku la neex. Nang loo ci yow ba képp ku may bañ sama yoon waaye bañ nanga ko faatal sa bopp, waaye man bu ma jël mukk benn xeeti ngàndaay wala jumtuwaay di jéem a xeexam. Da ngay gis ni kon most fayul boppam ci borom subhaanahu wa taala. Loo xamee ni mu ñëw wala benn problème juddu ci histoire ñu ne sëñ Tuba kat ma ngay fayul boppam. Ku xam sëñ Tuba xamoon loolu moo doon cëram ci waxtu wi, loolu moo doon cëram ci waxtu wi. Foofu la xasida gi yem. Xable xinaan ani silaahi bil mumiit wal tux ni aman xalaati way ba. Kon xasida gu am solo la. Kon baax na ndax noonu yi léegi dafa bëri. Billaahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa kon bépp mbindéef ci àdduna, arrahimi buur bay aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Sama wax ci tàmbalee turu buur bi nga xamee ne mooy ki xéewalaa kon bépp mbindéef ci àdduna tey aji yërëm ku soob ci àlaxira. Na julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin turam mooy Muhammad wa ak ñoñ wa sax bi ak saxaabaam yépp wasal mu dolliku wóolu tasliman ak dolliku wóolu. Yàlla na julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi turam Muhammad, na julli waale ci waa këram ak saxaabaam yépp te Yàlla dolli sëlmal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Yàlla. Te Yàlla na def moom Yàlla maa aqastuhu la jëlee naa ko min xawlihi mu bàyyi ko ci waxam ji moom Yàlla taala moom muy aji kawe, te wax ji mooy wa is ja'alna al bayta masabatan linnaasi. Wa is ja'alna ñun Yàlla def na al bayta kaaba gi di kaxbatul musarraf masaal muy barab boo xamee ne dañuy dem ak a dikk li naa nit ñi, wa am nan ak muy barabu sécurité. Kasaa na ko noonee mu waxee loolu xaala la waxee rabbu ko borom minallahi mu bàyyi ko fa Yàlla hujjatan du doon aw lay lii ñeel ma man sëñ Tuuba wa ala kulli munkirin ak ci kaw bépp aji inkaar mooy aji weddi wa maanidin ak bépp aji dëng. Dégg nga amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbul alamin yow Yàlla mi borom bindéef yi. Yàlla na nga def nga xam ne dama ci tëgg aw xasida te mooy wa isjaanal bayta masabatan linnaasi wa amnan wa taqasu min maqaami Ibrahima musalan wa na ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baytiya li taifiina wal aakifiina wa rukkan sujud ba ila axiril aaya. Ni mooy wa isjaanal bayta masabatan linnaasi. Linnaasi mooy wër gi ñuy wër kaaba gi, waaye ci sécurité goo xam ne nekkut beneen dëkk. Màkka de sécurité rawatina lu wër kaaba ga la ca nekk sécurité amul benn dëkk boo xam ne nekk na fa. Moo doon la ñoo def muy néeg boo xamee ne maanaam fa doon loo xamee ne nit ñi dafa bokk ci ponk lislaam ñi dem di ko wër di dem ak a dikk, waaye bu sécurité nga xam ne ku fa dem ku ne am nga sécurité. Waaw, am nga sécurité. Moo tax fàttalul ba ñu defee kaaba ga, dégg nga, ñun ñoo def kaaba ga muy barabuk dem ak dikk ñeel nit ñi, waaye di barabuk sécurité. Noonu itam Yàlla waxee loolee, Yàlla waxaat na ne boo xamee ne képp koo xamee ne yaa ngi koy wër aw lay doon buy dox ca diggante képp kuy weddi wala kuy dëngoo. Waaw, maanaam aj ci boppam dafa bokk ci ponk lislaam yi, waaye nag Yàlla dana liman istataaha ilay sabila, moom dafa wuuteeg yeneen ponk yi. Ma ku amul wala ku tawat, xeet yi am na yow yu bari yoo xam ne ahlul fiq booy jox dañ loo xam ne koo xamee ne kooku moom Makka wàcc na la. Looy am loo am alal kooku wàcc na la. Defee aj gi nit ñi daaj Lu doon aw lay ci ñoom, muy digganteem seen borom subhaanahu wa taala ak diggante képp ku leen di weddi ak ku leen di dëngoo. Kon sëriñ ba tey wax Yàlla nee na aw lay la ci moom wu bàyyi ko ci Yàlla mu defal ko, waaye képp koo daf koo weddi wala mu koy dëngoo ba tey sun borom defal na ko ci kaaba goo di kaxbatul musaraf. Soo gisee wala nga xam lenn la rek da demee li ko ci Yàlla defal. Moo tax wa is jaal naa def nañ albayta kaaba ga masaabatan muy barabu dem ak dikk li naa nit ñi wa am nan ak barabu sécurité, ñun Yàlla ñoo ko def. Naka noonu Yàlla waxee lool ci alquran, xaala wax na ba tey rabbu ko sa borom minallaahi mu bàyyi ko fa Yàlla hujjatan mu doon aw lay lii ñeel ma. Ba tey lu ko Yàlla defal ca kaaba ga mooy moo doon aw layam moom Sëñ Tuubaa bu dox digganteem ak boromam. Wax li munkirin waaye dox diggante bépp aji weddi wa muhaanidin ak aji dëng ji. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiin, yow Yàlla mi borom bi dee. Lu ñu ko ci kaaba gi loo xam ne képp ku xam ne da ko weddi moom Sëñ Tuubaa wala di ko dëngoo déng di ko wan ak ndëngate, suñ borom def na ko loo xam ne aw lay la wuy dox digganteem ak borom ci loolee sëkk dégg. Jaal nal bayta masabatan linnaasi wa am nan xasida. Moo tax waaw jaal naa gi moom la wax ne wasaltu lil jamili ahsana xuruuf wa malla al jamilu li xayra suruuf. Yeggale naa lil jamila ca aji taaru ja xuruuf gën caa rafetu xuruuf, rafetu mbind rek muy xasida. Wamta feesal na tepp aljamilu aji taaru ja lii ñeel ma xayru suruf ngën ci ndab yi ma ko dagaanoon. Ca moom wax naa aji taaru ji te mooy Yàlla li gën rafet xuruuf yi. Xam nga max naa xasida gi lay delloo si max naa ay ji mu ko tënkee, ndax Yàlla jàlla bayta masabatan linaas bu am nan. Kon bu ñu aji Màkka ajulu yonent bi ajuloo sa bopp, da nga fa dem ngir jaamu Yàlla, mu doon ponk ci ponk lislaam boo xam ne danga ko war a matal bu fekkee man nga ko, am nga kàttan la ak la ci war. Moo tax mu ne jox naa Yàlla muy aji taaru ji gën caa rafetu xuruuf muy xasida gii mu ci taalif. Bi moo ko joxe ba tey moom it ndab ko doon dagaan yépp yépp duy na ko bam fees dell moom Yàlla muy aji taaru ji. Lil jamili ahsana xuruuf wa mala al jamilu li xayra suruuf. Jëli naa ilaahi jëmee ci sama borom laahi te mooy Yàlla taw ruslihi tawhiituk yonentoom ya saltu fa ko joxee moom borom bi subhaanahu wa taala. Saalik loolee nag fadluhi ngëneelug Yàlla la, neex ma amul moroom. Allahu moom ñi nga xam ne mooy Yàlla rabbi mooy sama borom. Wala ilaha te amul benn buur bu yeeyu jaamu jaamu gu du jur njëriñ, ñàkk a jaamu gu du jur lor ilal ku dul moom Yàlla. Naa Yàlla ko yonente joxoon yépp jox naa ko man kenn. Taw bu ko yonentu mosa wiital rek moom Yàlla, man Sëñ Tuubaa man kenn jox naa ko. Nee na loolu ngeen lu ma Yàlla defal la de, parce que kenn nun ku wécci yonente yépp wala benn jëf june wécci na jëfi yonente yépp, kooku Sëñ Tuubaa lañ déggalam wax. Kon ku jegle la lu ko Yàlla jegle ci ngëneelam. Moo tax ki Yàlla ne amul moroom, moom mi nga xam ne muy buur bi nga xam ne jaamu wut mu rëq ku ko jaamu di la jox njëriñ ba doo ñee kenn, ku ko jaamu sa dund. Kon ilaahi laahi qad awsaltu tawhiidi rusulihi ladun wasaltu daanaka saalika fadlullaahi nixma laahu rabbi wa laa ilaaha illallah. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg tox bañ jël siwaat insha Allah.